Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, ngeen baal ma ci interruption boobu indépendant de ma volonté. Waroon jël appel rek, nga gars yi moom dañuy woote ci téléphone bi. Donc ñoo ngi fii ci diggante Boy Faye ak Zambala, ni mu leen ko waxee, fii ci arène nationale. Waaw, arène nationale, ñu ngi def présentation drapeau Abdoulaye Diop Khass. Mais gis naa ne lii day guddal làmb, waay waa CNG lii war nañ si jóg, parce que ñaari mbëri pare nañu bu yàgg yàgg di xaar parrain bi pour parrain bi ñëw, ñu mun a def présentation, ñaari mbëri war a mën a bëri. Je pense que lii waa CNG vraiment war nañ si jóg. Ñaari mbëri ñoom mbëri du parrain bi moo fi andi amateur yi, mbëri ñoo fi andi amateur yi. Donc loolu war na fi jóg. Ñaari mbëri bu pare nañu bu yàgg yàgg, dañu mujjee toog di xaar parrain bi pour parrain bi ñëw, ñu mën a siffler combat bi, ñu mën a def seen présentation. Xoolal lii yëpp, ça va prendre beaucoup de temps. Xoolal ñii ñëpp nekk ci aire de jeu bi. Ah, heure bi combat bi waroon na commencer bu yàgg ba ku nekk dem féetale boor. Mais gis nga lamb daal la ngi nii rek. Lamb assainir ko yombul, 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 yombul. Assainir lamb yombul, mais gars, assainir lamb yombul. Mais on va faire avec. Mais il faut que CNG jël les devants. Xoolal ma lii rek, lii ça prend combien de temps? Waaw, ndeysaan. Mbër, lu xew? Mbër, mbër, lan la? Mbër champion. Ndeysaan, ñu toppal leen action bi, ñu toppal leen action bi. Oto Abdoulaye Diop Khass, gis nga les tout ce temps là on va attendre, on est obligé d'attendre tout ce temps là, on est obligé d'attendre. Ah, chauffeur bi def na erreur. Dafa waroon yéegal vitre yi. Ndeysaan chauffeur, liñ la tegee chauffeur, wàcc nga sa yoon. Da nga waroon yéegal vitre yi, chauffeur, da nga waroon yéegal vitre yi. Li mooy oto Abdoulaye Diop Khass. Oto baa ngi nii ndeysaan, BMW la, sans plaque, sans matriculation. Ndeysaan, le grand champion, ndeysaan. Arbitre sifflé combat bi. Arbitre, yéen rek la ñuy xaar. Arbitre, yéen rek la ñuy xaar. Lii dafa ëpp. Nga mbokk internet Iba Kane TV, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu. Xanaa ma joxaat leen résultat yi fi jotoon a am tey si journée bi. Ana samay papier? Xaaral ma joxaat leen résultat yi fi jot a am. Loolu c'est très important, mbër yu ndaw yi si la ñu bokk, c'est très important. Donc ne woon naa leen premier combat, Boy Waalo Junior bu nekk ñàkkul rab moo daan Boy Waalo bu écurie Tivaouane Peulh. Ndeysaan, xarañ bu ndaw bu Kër Massar mbooloo moo daan Abdou Gueye bu Falaye Baldé. Boy Fisel bu Kaay Baax moo daan Lakantaan bu Malika mbooloo. Ndeysaan, doomu séeréer bu Songaan Gueye moo daan Forza 2. Ngor moo bu Tivaouane Peulh moo daan Bàcc Junior. Njaay Oro mbës bu Bosco Sow moo daan Njaay Oro bu Cambérène. Modou Anta numéro 2 bu école Balla Gaye moo daan Teg Jël. Mbisaan bu Samba Diaw moo daan Boy Jaxaaw bu benn barak mbooloo. Wulli ak Calcio amul ndax Wulli dafa feebar, combat bi jotul am. Ñoo ngi ñëw nag ci dimanche 11 décembre ci diggante Zambala ak Boy Faye. Arbitre bi consulté na ay juge am, arbitre bi consulté na ay assistant am, arbitre bi consulté na ay assistant am. Ñu yor chronomètre yaa ngi toog, médical baa ngi toog, ñoo ngi nii ma jàkkaar lool. Ndeysaan, waa médical, borom chronomètre baa ngi nii toog, Babacar le superviseur, ndeysaan, mu ngi en place. Ndeysaan, combat bi arbitre bi sifflé na si diggante Boy Faye ak Zambala. Zambala mooy njool mi, Zambala mooy njool mi. Ñu ngi lewatoo, lewatoo bi. Boy Faye lan la bëgg? Boy Faye lu mu bëgg?
Boy Faye lu mu bëgg? Boy Faye nga ko topp rek. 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 Zambala ngi ne teg. Zambala ngi teg. Boy Faye même na. Boy Faye même na. Zambala mbaa duñ la avertir. Génne na ko. Malick Sy Zambala génne na Boy Faye. Malick Sy Zambala génne na Boy Faye. Zambala cokkaas na. Doorante nañu. Ñu ngi doorante. Zambala ngi door. Zambala ngi door. Zambala ngi door. Jàppante nañu. Oh, dara xewagul de. Dara xewul. Zambala ngi door. Zambala ngi door. Un, deux, trois, quatre. Ah, ku yaa ngi raw rafali. Six, sept, huit. Dara xewul. Mbaa daa bëgg génn. Daa bëgg génn. Oh, Zambala daan na ko. Zambala daan na ko. Zambala duma na ko daan ko. Zambala duma na Boy Faye daan ko. Zambala duma na Boy Faye daan ko ndeysaan. Oh, en moins de 2 minutes. Zambala duma na Boy Faye daan ko. Zambala duma na Boy Faye daan ko. Stade baa ngi xar. Donc waa mbokk internet Iba Kane TV, li laa leen andiloon. Zambala daan na Boy Faye fii si arène nationale en moins de 2 minutes.